Leen ma seeni nopp, ma xibaar leen li ci yéenekaay yi. Gannaaw bataaxal bi njiitu réew mi bindoon agent de l'administration yi, njiital jëwrin bi di Ousmane Sonko feeru na ko ca. Le Regard moo ma ko xamal, ma xamal leen ko. Yéenekaay bi ne Sonko teg na leen pression, ndax àjjuma démb ji la daal di jébbal ñi nga xam ni ñoo seq gouvernement wam benn correspondance. Mu xamal leen ci ni seen liggéey daa war a tënku ci éthique ak responsabilité. Kenn ku nekk ci ñoom ca la nga xam ni moom moo la war nga daal di koy def, waaye itam ñëpp daal di booloo ngir gën a ñoŋal dundinu sénégalais bu nekk. Tribune di ko ca feelu, ndax yéenekaay bi nee na Ousmane Sonko kay pression dëgg la teg ministre yi, ndax woo na leen ngir ñu daal di jël bépp matuwaay ngir tas correspondance bi ba mu àgg fépp fi nga xam ni fa la war a àgg, ba noppi nag rendre compte ci ni mu gën a gaawee te topp dige yi. Dige yi bokk na ci, bu ñu sukkandikoo ci L'Express quotidien, bokk na ci rek daal di door ci daar daar benn politique de relance de l'économie nationale ànde kook secteur privé bi. Ba tax yéenekaay bi ne changement bi kay tàmbale naa xeeñ, ndax fonctionnaire yeeg agent de l'état yi kenn masu leen a sollicité comme ni ko nguur bu bees bi defee. Waaye L'évidence samp na ab laaj di laaj ba xam jub jubal jubbanti ci biir administration bi comme ni ko Joomaay bëggee, est-ce que nag dina ci mën a teg fonctionnaire yi? En tout cas ministre yu bees yi ñoom seen liggéey tàmbali na, dugg nañu ci biir làng gi. Dakar Presse moo ma ko xamal, ma xamal leen ko. Yéenekaay bi ne daanaka ñoom ñëpp jébbal nañu leen lenge yi, muy ki yor santé, économie, éducation, sport, tourisme, transport, culture, forces armées, affaires étrangères. Ñoom ñëpp nag tàmbali nañu kon di doxal. Waaye ñi nga xam ni ñoo yor éducation ak enseignement supérieur di docteur Abdourahmane Diouf ak Moustapha Mamba Guirassy, Walf Quotidien nee na doléance yu baree bari lañu fekk ci seen kaw table ya. Ibrahima Sy di jëwriñ bi nga xam ni moom la ñu dénk wàllu ko wér gi yaram ak action sociale nee na rek bu ñu sukkandikoo ci 24 heures, système de santé bi ci boppam la bëgg rek daal di tëggaat, ba tax muy woo bépp liggéeykatu santé ngir nag ñu daal di topp feuille de route bi nga xam ni gouvernement bu bees bi tëral na ko, ngir nag ñu daal di jàmmaarloo ak urgence yu bari yi nga xam ni moo am ci wàllu googule. El Malick Ndiaye mi nga xam ni moom la ñu dénk infrastructure ak transport terrestre ak aérien, ci yéenekaay bi nee na càmbar gu mat sëkk la bëgg ci boobule secteur. Khady Diène Gaye di jëwriñ bi nga xam ni moom moo gàlloo wàllu ko tàggat yarama ci réew mi, sport, nee na 17 poñ la daal di teg ngir suqali sport bi. En tout cas ñoom nguur gu bees googule du yomb ci ñoom benn yoon, ndax Sud Quotidien nee na lu soxal état de finance publique bu Sénégal, état bi ci sous tension la nekk. Meissa Babou di économiste ci yéenekaay bi ne boru bi Sénégal am jege na 77% ci PIB bi, ba tax Le Public ne bor bi nga xam ni moom la Sénégal am moo gën a suuxal sunu koom-koom gi. Te yéenekaay bi nee na dina yokk rek ba 44% ci 2 at yi nga xam ni ca lañu jëm, dina àgg kon ba ci 2600 milliards en 2026. Waaye nag li ñu ne woon keesu état bi dafa vide, Le Peuple quotidien nee na loolee amul, ndax ki nga xam ni moo di président Macky Sall lu ëpp 7000 milliards la fi bàyyi, te budget boobu ci 3 weer la ko daal di dajale. Kon bàyyi na réew mi ci état bi nga xam ni moo gën ca ba mu ko fekkee woon ca 1er avril 2012. Ba tax na nag Cheikh Diba mi nga xam ni moom moo ne woon ci ay moment yu difficile la ñu jëm, félicité nag ki mu fi wuutu ci bilan wam. Le Point Info moom ci coowal Lonase la daal di xëy. Yéenekaay bi ne ki nga xam ni moom la ñu tuumaloon di seen njiit ba di Doura Baldé, ne rek ni muy yoree agence ba baaxul, teg ci ay recrutement yu amul fenn. Loolee intersyndical ba fa te mu lëkkale UNSAS, Satral ak SNEX CNTS weddi nañu ko ba mu set wecc. Intersyndical bi xamle nañu ni Lonase masul am résultat financier bu baaxee ni nga xam ni noonu la ko amee ci nguuru Doura Baldé bi mu ko jiitee ak léegi. Maître Ciré Clédor Ly ci Le Réveil moo ngi ñaawlu li nga xam ni moom la ñu yéex a libéré détenu politique yi, ba tax nag mu ciy woo nguur gi. Mu xamle ni procureur yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci gox yeeg goxaat yi ñoo war a amal liste bi nga xam ni day wane bépp détenu boo xam ni teg nañu ko loxo 2021 ak léegi. Ci noonu mu xamal ministre de la Justice bu bees bi ne amul benn détenu politique boo xam ni war naa passé week-end bi ci kaso bi. Ci Libération la ñuy jeexalee. Yéenekaay bi ne tribunal digal na ki nga xam ni moo di Nafissatou Diouf ngir mu delloo El Hadji Tanor Gning ci poste DG adjoint bu société de télédiffusion bu Sénégal, mu daal di ko cay delloo ci ni mu gën a gaawee. Lu ko mooy bés bu mu retard bu nekk dina ko jox lu toll ci 500 000 ci kopparu CFA. Fii la ñu ndar keppee li ci yéenekaay yi, ma delloo leen seeni nopp ba ëllëg ak jàmm ci Nassirou TV. Jërë ngeen jëf.